14 février bi, bésu cofeel baa ngi, bés bi tax fu nu tollu saxoo naa la jaraw lakk.
Bis bi tax fu nu tollu saxoo naa la.
Moo waral bëgg daanaka duñu ko mën a àtte, doo mën a àtte dara ci la nga xamante ni nit ki moom mu ngi doxee cofeel, te daanaka cofeel googu moo ñu wommat ngir mën a yegg si fii ci biir këram, ngir bés bi nga xamante ni moom la Sëñ Béthio wax ko jëmee ko ci moom, daal di koy ne: Soxna Aida, bés ni ki tey yaay man te may yow, jàpp ci yow day dégg jéggi jàpp ci man. La Serigne Saliou li ma Serigne Saliou defaloon moom def naa ko ci yow bés ni ki tey. Loolu nag moo waral suñu ñëw fii.
Ñu gis ne cantaakon yi en général du ñu ñëw rek noonu, waaye am na ci sax ñu ne même bu dul woon bés bi li ko Serigne Béthio ràng, ñoom 14 février bésu cofeel la, te ñoom ci ki ñu am cofeel, ci ki leen ki ñu bëgg, ki leen neex mooy Soxna Aïda Saliou Thioune.
Waaw, loolu dëgg la, mooy angle bi nga xamante ni yoonu murit ñu ne di murit di cantaakoon noonu la ñuy xoolee envers sang bi. Àdduna nag dafa yaatu, su ma koy jàngale damay naan ab géej la. Géej gi nag kenn ku si nekk tefes gi mu toog bokkut ak moroomam. Daanaka relief yi ngeen di xoolante du doon benn. Mën naa gis lii, kee bañ a gis lee. Donc géej gi ñu toog nag di géejub àdduna, liñ ci dal mooy ci cofeel, ci bëgg sa borom daa dogal ni ki ñu bëgg mooy jëmmi Sëñ Béthio, moom Soxna Aïda Saliou. Ndax kat moom la ñu Serigne Saliou waxoon: yéen de tàmbali leen ci moom te yem ci moom, sàkku leen am mbégam ak ngërëmam. Lu mu leen wax may ki leen ko wax, li mu leen aaye may ki leen ko aaye. Tàmbali leen ci moom la wax te yem ci moom. Kon donc sunub àdduna, sunub cofeel, sunu bëgg si jëmmam rek lañu ko war a jëmee. Ndax nit munoo doon ab taalibe, un aspirant nga xamante ni dañ lay wommat ngir jëme la ci Yàlla te bëggoo boobu jëmm. Kon bëgg gi daanaka moom ngay jiital. Boo jiitalee cofeel ci moom, cofeel gi dina la wommat ba tàbbil la ci biiram, ndax cofeel rek ko mën, cofeel rek ko mën. Boo jiitalee sax ni moom dayo gii la am, xaaral ma ragal ko, loolu sax ragal ga nga xamante ni cofeel ko jur moo ëpp njariñ ragalub kase. Ndax nit boo amee koo xool ba ragal ko, la nga ko ragalee bés boo ko miinee mën na laa digal te dootoo ko defati. Xam nga am dégg nga maam déet?
Waaw.
Boo xëyee rek ragal nit te xamoon li tax nga ragal ko, bés bi nga xamante ni li nga ko ragalee dafay deñ, mën na laa digal nga bañ a jëfe ndax la nga ko ragalee deñ na. Waaye bu dee ragal gi cofeelu ko jur, bëgg ko jur, moom lam la bëggaleel rek ngay bëgg. Moo tax doo jóg ci moom. Lum la wax loolu ngay xam, lum la bëggaleel loolu ngay bëgg. Lii kàddoom loolu mooy doon sab kàddu, doo lijjanti bànqaas ak ren. Moo tax bëgg googu la Sëriñ Tuubaa naan day fekk lu sori, nee na mu jegeel la ko. Waaye moom Sëriñ Tuubaa xam na ni boo jiitalee bëgg rek am na barrière yu tàmbale ci kaw nit, mooy distance am na, te distance googu xel da ko war a jéggi ngir dem ci ki nga bëgg. Mooy distance physique bi, jëmm gi déplacé wu dem ci moom ak àdduna li ciy xew. Moo waral yow mi nga xamante ni aji bëgg nga, nee na bul tàyyi mukk di siyaare jëmm jooju nga xamante ni nee nga moom nga bëgg. Te Serigne Saliou tënkaloon nañu ko, ne ñun tàmbali leen ci moom la ñu wax te yem ci moom. Lu mu leen digal maay ki leen ko digal, li mu leen wax maay ki leen ko wax. Serigne Saliou moom na nga xamante ni moo ñu waxoon ni lu mu leen wax maay ki leen ko wax, bakken newu ci te àdduna newu ci, lépp Serigne Touba la. Kookee mu ñu joxoñoon, kooku moo xëy bés nee ñu yéen de digal naa leen na ngeen ànd ak Soxna Aida. Képp ku ànd ak moom di nga def lu ma neex te di nga ma noppal, te yéenay gën a gaawle te yéenay gën a neexle.
Te nit defe naa booy ànd ak sab sëriñ, da ngay xool lu ko neex nga koy jëfe mbaa lu ko noppal. Ba saa su ne ñuy wane suñu bëgg jëme ko ci Soxna Aïda Saliou. Waaw, loolu.
Dëgg la jëwriñ, mais gis nañ ne ci bu njëkk ci muy en tout cas amaluk ak cant 14 février mi ngi ko amalee Mariste, te yow yaa ngi bokk, yaa ngi koy fàttali sànq cofeel Mariste. Mu nekkoon bis boo xamante ne dañ ci dund loo xamante ne ña nekkoon Mariste wala ci environnement yi sax dañu meloon ni dafa amoon benn symbiose ci mbokku taalibe yi, waaye cant gi dafa neexoon a neex neex ba nga xamante ne yegg foo xamante ne dañ fa gis lu bëri lu fa xew. Ndax mun nga ñëw indiwaatal tuuti bés boobu nga xamante ne yéen sax laajaat ngeen ko yéen 14 février, waaye yéen rek moomoo leen ko.
Waaw, bés boobu de, ci li ñu ciy fàttali mooy taar rek lañ fa gisoon. Bés la woon ba nga xamante ni sunu sang bii di sëñ Béthio, te du fi jóg ci ñun, da cee béggoon lool keroog.
Ndax boobu sang baa ngi fii ci, waaw, sëñ Béthio.
Waaw, boobu sëñ Béthio ngi fii.
Dafa jóg sax.
Sëñ Béthio keroog jëmmam ji ki mu digal mu teewee bés ba moo di Soxna Aïda. Keroog la ñu ne jëmm jooju dafa teew mooy sama jëmmi bopp gi. Keroog la ko jiiteel sunu kanam, mu jël cantu 14 février gu njëkk ga woote ko biir Maris. Waaye keroog li fa xew cib taar jëme sa borom tumranke woon na. Keroog habitant wu Maris yi mbooleem seen ba fi ma toog, kenn ku si nekk day laajtewaat boobu bés, ndax nit ñi ni ñu ko defee woon, woote ko cant, jëli gëléem yi ak i nag yi lewatal ko, luñ ci jublu mooy sant Serigne Saliou. Loolu daa marqué woon bésub keroog, daa marqué woon àdduna, marqué woon képp ku fa yeewoo ak képp ka nga xamante ni bés boobu ñoroon na la. Ma waraloon mbokku taalibe yi boobaak léegi dañu koy saafonte, dañ ciy békk te ñu ngi ciy sant, ndax bés googu li mu ñu jugalaat nañu ab yeewu ci Serigne Touba. Ndax xam ne xam si la sëñ Béthio wax ni ci Maris kat yoggee naa ci xam ni nit ñi mën nañoo matal seen sas à temps réel. Bés ba xam nañ ci ni ndaxate Serigne Touba jëf rek a takku.
Ndax bés boobu da ngeen matal seen sas. Maanaam cant gi li muy rëy rëy rëy, xam-xam dafa feeñ. Maanaam sasu 17 avril dañ ko daan traîner ba 17 avril, waaye bés boobu mboolem Mariste booloo matal seen sas.
Waaw, loolu ndimbalam la, loolu ndimbalam la, ndax Yàlla saa borom moom ba mu naan iyyaaka na'budu, ñiy jaamu, li mu ci teg mooy wa iyyaaka nasta'iin, may ki leen di dimbali ba ñu mënu ko def. Kon bésub keroog bu ñu ci yeggee foofu sax, damay naan mooy ki ñu ci jalax moom Soxna Aïda Saliou, ndax yàggoon nañu fi kat, waaye amuñu woon bopp Pastef de. Waaye si ñun kàddub sëñ Béthio bi keroog la ñu gën a leer ne ñu mooy gën a gaaw te mooy gën a neexle. Ba ñu àndeek soxna si ci la màggal jot sax, ñu xam ni kenn ku ci nekk ci ñun daa war a yëkkati ab nag jox ko Serigne Touba.
Ci kuréel gi.
Ci kuréel gi la ñu gën a am considération ci màggalub Serigne Touba gi, gën a xam dayoom, ndax Serigne Touba dafa waxoon diggante ñaari keef yi la waxoon, di ko dalee ganaar ba gëléem, lu ci waaye mën na ma ko sant la Yàlla. Bés ba bu teeru ci fu waay ne la wax na ma ko sant la Yàlla. Ba ñu àndeek soxna si la ñu ko gën a mën, la ñu ko gën a xam, gën a am dayo gi. Te yoonu Yàlla li ci am solo mooy ki la mën a wommat rek ba yeggaloo la ci bëgg-bëggu sëriñ bi. Ki la mën a wommat ba yeggaloo la, looloo am solo.
Kon daal bés bi cantaako ni ñoom ñoo booloo di sant.
Waaw, bés bi mboolem seen amuñu mbégte gu dàq lii, amuñu ko. Di feddalib sunu cofeel ci moom, amuñu lu ko dàq di, ndax nit moom leneen loo bëgg baax na, Leneen loo bëgg baax na, waaye bëgg sab sëriñ, déggoo Sëriñ Tuubaa li mu wax, nee na da ngay bëgg sab sëriñ, sopp ko, di ko waxtaane te di jëf ci moom foo toll. Kon ñun bu ñu wommatee ñu am boobu cofeel ci sunu sang, ab cant la ci ñun. Te xam ni kat bëgg gi mooy ki ñu ko defal, mooy way yaakaar na saxiin gi may wax, mooy ki ñu ko defal. Ndax liy façonné xol ba mu bëgg, ba mu am cofeel ci yow, nit bu ko mënoon defal ko boppam bi, nit bu ko mënoon defal ko boppam ba nit ñi bëgg ko. Waaye li tax nit ñi di am cofeel ci yow, loolu mbirub sunu borom la, ndax Yàlla moo ne lu ma neex lay def. Da nga koy gisaatee ci jëmmam ji moom Soxna Aïda Saliou. Te soxna si ku ko xam faw nga bëgg ko. Soxna si ku ko xam, ku ko xam laa wax, faw nga fonk ko, ndax dundam dafa rafet lool. Foo ko fekk mu ngi ci alxuraan bi, foo ko fekk mu ngi ci xasaayit Sëriñ Tuubaa yi, foo ko fekk mu ngi ci cant gi, di dimbali daara yi ak mboolem seen. Soxna si kooku boo amul cofeel ci moom, bëggoo ko, yow looy bëggati? Kooku boo ko bëggul, damaa xam boo amul cofeel ci boobu jëm, yow lan ngay bëggati ci kaw suuf? Sëriñ Tuubaa dafa wax ni nit ku baax gis ko bëgg ko dafa yell ci jullit, daf ñoo war ci ñun. Kon moom day sunub sakk, moom soxna si day sunub sëriñ ba noppi doon sunub sakk, ndax sëñ Béthio ko wax, moo ne moom soxna Aïda mi de sama sakk la, man sëñ Béthio. Waaye ñun naka la ñu mën a jébbaloo sëñ Béthio, yaakaar ko àdduna gi ak alaaxira gën jëm, mu joxoñ ñëpp jëmm, mu ne moom sagam la, te ñun duñu sagoo boobu jëmm. Loolu day ku ci am boobu xalaat day wax dëgg Yàlla war ngaa seetaat sa bopp. Te dimbali nañu mboolem seen kat, ànd nañoo ak moom, ànd nañoo ak jëmmam ji mu ñuy wommat ci liggéeyal Serigne Touba gi, ndax liggéey gi daa yaatu di. Waaw, liggéey Serigne Touba fu ko waay defee moom baax na, ndax sëriñ bi fépp la ne. Waaw, kon jërëjëfati.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax, jawrin Pape Samba Thiandoum, di ko santaat bu baax ci kàddu yu am solo yi nga xamante ne am na fi. En tout cas ñu lay kon bàyyi rek di santaat lool ci sa kàddu yu am solo yi. Jërëjëf jawrin. Kon ñu wéyee rek ci li nga xamante ne ba tey moo xew fii ci kër Soxna Bambi, ci bis bi nga xamante ne moom la ñuy woowee bésub cofeel.